Quatrième combat de la soirée baa ngi noonu ci biir géew gi, mbokk yi. Moo war a dox ci diggante Talibé bu école de lutte Diamaguène Sicap Mbao ak Abdou Gueye bu Pikine Falaye Baldé. Ma jox ay ca, mi ngi noonu. Talibé ngeen jàkkaar lool, Abdou Gueye moo leen won ginnaaw. Toj na nen ba. Lii daa mel ni nen bu ñor la. Lii daa mel ni nen bu ñor la de. Lii daa mel ni nen bu ñor la. Ay ca, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Ndeysaan, tey ñu ànd ak Zal Business, tey samedi 2 mars 2024, fii ci arène nationale. Talibé ngeen jàkkaar lool, Abdou Gueye moo leen won ginnaaw. Talibé ak Abdou Gueye. Talibé ngeen jàkkaar lool. Talibé ak Abdou Gueye. Ay ca, arbitre bi woo na leen, nee na leen ñu ñëw ci biir géew gi. Nee na leen lan ngeen wut ci fële. Talibé ak Abdou Gueye. Ay ca, arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante, mbokk yi. Tey samedi 2 mars 2024, fii ci arène nationale, ñu ànd ak Zal Business. Ay ca, Talibé ngeen jàkkaarlool, Abdou Gueye moo leen won ginnaaw. Waaye nee naa la du ma fàtte ki nga xamante ne mooy Xaadim Bamba. Nee naa la loo bëgg ci matériel électronique, boo demee ca moom mu jaay la ko. Télé bu baax moo ci ay écran plat. Nee naa la moo ngi ci mixeur yi, moo ngi ci frigo baar yi. Talibé ngeen jàkkaarlool, Abdou Gueye moo leen won gannaaw. Leewtoo jëmale suba amu fi. Dama ni ngeen cokkaasante. Abdou Gueye laaw na léegi. Waaye nee naa la daa mel ni Ndiassé 2 mooy waaju tuus. Abdou Gueye ngeen jàkkaarlool, Talibé moo ngemboo ngembulu vert li. Abdou Gueye ak Talibé. Talibé met na waaye demul. Man de xaw ma lu ngeen di garaaw garaaw lu ni te garaawoo leen. Xale yoo xamante ne dañoo waane. Ay ca, arbitre bi day àtte, ñëw leen. Arbitre nee na ngeen ñëw ñam. Bu ngeen ñëw da ngeen di ñam, ñam moom faw ngeen ñam ko. Talibé am nga benn avertissement. Abdou Gueye am na benn avertissement, mbokk yi.
Ñoom ñaar ñëpp ku ne am na benn avertissement.
Talibé ak Abdou Gueye. Talibé ak Abdou Gueye. Talibé ngeen jàkkaar lool, Abdou Gueye moo leen won ginnaaw. Abdou Gueye met na léegi waaye demul. Talibé ak Abdou Gueye. Talibé cokkaas na. Talibé ak Abdou Gueye. Talibé daawoo bëree nii, xaw ma lu tax nga indi tay lii, xaw ma stratégie la wala lan. Talibé wala Abdou Gueye, ay waay. Talibé, Talibé ngeen jàkkaar lool. Talibé met na, cokkaas na. Dama ni la boo cokkaasee da ngay dem, waaye doo cokkaas taxaw. Ah, di ngeen ñëw, da ngeen di ñamaat. Ah, faaw ngeen ñamaat. Ay ca, jëlal ñaar. Talibé am na ñaar, bàyyi leen jàmbur.
Mais dañoo bëriwul nag, neexul nag, mais bëriwul. Da ngeen di leewtoo à distance nag.
Talibé ak Abdou Gueye.
Lamb da leen a yaakaar.
Talibé ak Abdou Gueye.
Promoteur yi namm leen ci lamb.
Nee naa la kii bàyyeekoo jàmm gën si Kambaaw moom Talibé. Waaye Abdou Gueye bàyyeekoo Pikine Falaye Baldé.
Xanaa Sil Balde bi mu lay conseillé waxu la ne na lay rapide.
Dañoo ñàkk léegi, moo tax xale bi ñëw indi ko def tempo tempo. Talibé ak Abdou Gueye. Talibé ak Abdou Gueye. Talibé ngeen jàkkaarlool, Abdou Gueye moo leen won ginnaaw. Kii bàyyeekoo jàmm gën si Kambaaw. Beneen xale ba bàyyeekoo fële nga xamante ne mooy Pikine école de Fallaye. Talibé doon na, jël na tànk ba. Lan moo fa xew? Ànd na ak moom. Lan mooy xew? Dalay daan, dalay daan, dalay daan. Daanu nga. Woo, daanu nga, daanu nga wala lan? Kan moo daan? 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 Kan moo daan?
Eh, coow laa nga foofu, coow laa nga foofu. Taalibe ngi noonu, taalibe waa ngi noonu. Waaw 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 waaw. Hee, taalibe ngi noonu. Waaw waaw. Eh, waaw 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 waaw. Waay taalibe, waay taalibe, waay taalibe ngi noonu. Aj na ko suba, aj na ko, aj na ko suba. Eh, attention, attention, taalibe, taalibe ngi noonu, taalibe ngi noonu, taalibe ngi noonu. Eh, taalibe ngi noonu ndeysaan. Dem na ci Abu Ndiasse, dem na ci Abu Ndiasse, dem na ci Abu Ndiasse, ma ngi noonu. Taalibe.